Live TV Info Farafenni, Live TV Info Farafenni.
Ma ñëw ka sama diggante ak sama jabar. Bon, daf ma abandonné woon, dañu amoon problème, mu abandonné woon. Te bu mu may abandonné, mu ma yoral sama xaalis. Xaalis bi lu mu demee, dama ko joxoon Getzner pour mu jaayal ma ko. Getzner yi 3 750 000, mu jaay ma Getzner yi, mu jaay Getzner yi bu mu jeex, mu encaissé xaalis bi. Xaalis bi léegi mu ngi koy lekk ndànk-ndànk boo xaalis bi jeex. Mu jékki-jékki dem abandonné ma. Bu mu mooy abandonné, benn problème la ñu amoon. Problème bi mooy lan? Comment ça s'appelle? Dafa jëloon sama xaalis sama biir pochette, 90 000. Bu mu ko jëlee, fekkee man ak moom kese ak Yàlla ñoo nekk si néeg bi. Xaalis bi, pochette bi dafa amoon yeneen xaalis, mais moom 90 000 yi lay jël, 90 000 yi lay jël. Après mu dem. Man benn jour laa génn si ëllëg, ma am la mooy jënd, ma xool sama pochette, 90 000 yi gisuma ko. Bon, ma ne ko mënu nekk, ma woo ko, mu ne ma xaaral ma ñëw. Ma ne ko 90 000 mu ñu dem fenn, man ak yow ñoo fi nekk, sàcc su ñëwoon fii, yaakaar na leen xaalis bi da koy jël, am na yeneen xaalis si biir, yeneen xaalis bi da koy jël. Mais lu tax moom sàcc bi jëlu yeneen xaalis, mu jël 90 000 kese, mu bàyyi sama pochette fii? Munu nekk, sama xaalis fu mu nekk nga génne ko. Ma woo yaayam ak papam ak jëkkër yaayam, parce que yaayam ak papam dañuy divorcé, dañu amoon problème. Ma woo jëkkër yaayam, ma woo yaayam, expliqué ko. Moom si boppam ñu dem ba ci biir, mu ne ma waa am problème, fekkee man maa ko jël dinaa ko fay, teng dinaa ko fay. Boobu ñu dem ba ci biir, mu ne ma waaw. Mu dem kër yaayam, xam nga yaayam lu mu wax, parce que yaayam day wax ah soo waxee yow yaa ko jël te yaa ko war a fay, dañuy wax yaa ko jël. Ñu ñëw ba ci mu ne ma moom fa mu jékki-jékki jël bagage am yëpp, samay bagage yi yóbbu ko dem, te may ma ko baat, may ma ko baat, mu dem. Mu dem këram, mu toog diir. Man ma yóbbu, ma yónni samay famille, sama benn sœur boobu ak sama benn ay famille, sama famille daal, ñu dem foofu. Bu mu demee, bu ñu demee, yaa mu ne kii kee dootu ñëw fii. Moom si boppam waxul dara, mu noppi. Man ma woo ko, ma ne ko da nga ñëw sëy ou bien doo ñëw sëy? Mu ne ma man dama mun nga may ma sama baat. Man tamit ma waxtaan ak sama famille, ma waxtaan sama famille, ma expliqué cas bi lu mu demee yépp. Sama famille mu ne loolu munu nekk, dafa la yoroon xaalis, yoroon na la 3 750 000, na la fay sa 3 750 000. Dégg nga, man tamit loolu laa wax, ma ne ko man xaalis bi mu lay jox ni jox ma la, gis na la liggéey la. Man ma am problème, mu ma amee problème la dem yoonam. Man bu ma amee problème la dem yoonam. Man bu ma amee problème la dem yoonam. Dégg nga, à peu près ñu dem ba ci biir, man ma dégg jékki-jékki rek ma gis statut yi ak kii, may nañ ko jabar, may nañ ko jëkkër, ngeen baal ma, may nañ ko jëkkër. Man affaire bi jaaxal ma, ma ne ko takk si kaw si kaw takk. Bon, ma woo nijaayam, nijaayam mu ne ma non, man yëguma ko. Est-ce yow booy? Mu ne booy li ngay wax ni c'est dangereux de. Ma ne ko ah loolu moo am de. Mu ne lii de noonu noonu noonu. Ma ne ko ah, mu ne nag noonu la. Ma woo papam, papam bu may papam si boppam, ma woo ko. Papam bi takkoon sëy bi, papam bu mu jur moo takk sëy bi, ma woo ko. Papam mu ne mooy waaw, da nga bàyyi sa jabar. Ma ne ko man kan laa ko bàyyi? Man jabar su koy bàyyi, su koy fase, day am témoin. Mais billahi wallahi tallahi musuma ko fase, te mbokk yu may woon ñu ngi fii, fase mo affaire bi noonu la demee, musuma ko fase. Dafa jékki-jékki rek dem yoonam, abandonné ma. Ndeng mu dem, keneen takk ko, te mu ngi yor sama alal. Mais nit ki balaa ngay keneen takk la ñu fesale ou bien nga fay alal jàmbur. Man loolu moom mooy jaaxal saa yi, loolu kese kese moom moo jaaxal. Loolu lan ngeen si wax lool? Man loolu moom moo jaaxal actuellement.
Man ngeen di continuer di partager, di share suñu vidéo yi, di continuer di abonné, dañuy yokk doole, parce que doole artiste bi yëpp public bi rek.